Amaat contenté daje ak yéen fii ci biir Sen TV, rawatina nag ci suba teel. Suba su ne nee naa leen ñun dañuy ànd ak cawarte, ànd ak yéen ngir faram-fàcce leen ay xibaar yu wóor te mucc ayib, waaye itam di leen divertir en même temps. Savoir joindre l'utile et l'agréable, c'est dans Suba Teel. Chaque matin, on commence bien évidemment par nos prévisions météo. Je rappelle qu'aujourd'hui nous sommes le mardi 13 octobre 2020. Le soleil s'est levé à 7 heures ce matin. Ginnaaw bi nga xamante ni guddi gi, diggu guddi gi, xaw na taw tuuti, ab féex rek la ñuy séntu fii ci diwaanu Dakar, waaye jant bi dina so 18 heures 54 minutes. Alors, après cette pluie de ce matin, on a un ciel partiellement couvert, maanaam asamaan si dana am li nga xamante ni moom moo di ngelaw, dana am li nga xamante ni moom moo di nuage, waaye itam du tere benn yoon jant bi daal di wanewaat boppam. Diwaanu Thiès ab féex, ngelaw ba tey ak asamaan su xaw muureeku tuuti. Diourbel itam même jàngat la ñuy am ci yooyu les diwaan. Li ko dalee tamit Fatick, Kaffrine ak Kaolack, dañ fay séntu ab taw bu gàtt, du gudd noonu te itam du ñu sonal. Kon nag dañuy wàcc ba la zone sud. Li ko dalee Ziguinchor, gis ngeen ba tey dañ fay séntu li nga xamante ni moom moo di ab taw. Sédhiou, Kolda, Kédougou, Tambacounda, asamaan si dina xaw muuru tuuti, ñu bàyyi ci xel. Fii daal diwaanu Matam rek ci bëccëg tey jile moom mooy tàng jër te du ànd benn yoon ak asamaan su muuru mbaa mu xiin wala boog sax nag sentum taw. Ndar Géej ak Louga, asamaan si dina xaw muuru tuuti, kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Guddi tey jile 28 degré la ñuy séntu ab féex fii ci diwaanu Ndakaaru, daal di ko séntu fi nga xamante ni itam moom moo di Thiès, dafay daal di taw, dañ fay séntu taw ci njëlbeenu guddi tey. Diourbel, Fatick, Kaolack ak Kaffrine, Ziguinchor ci njëlbeenu guddi gi ba tey rek ñu séntu taw. Li ko dalee Ziguinchor ba Kédougou, Tambacounda ab féex. Li ko dalee Ndar Géej, Matam, Louga, dañ fay séntu taw ci njëlbeenu guddi gi. Dañuy jëli diggu guddi gi ba tey rek ñu daal di gis ne ni dañuy séntu ab taw bu gàtt rek ak 28 degré fii ci diwaanu Ndakaaru. Thiès benn dëkk ñaari gaar dañ fay séntu taw. Diourbel, Kaffrine ak Kaolack. Fatick moom ab féex rek ci diggu guddi tey jile. Kon nag li ko dalee 2 heures du matin jëm fajar dañuy daal di am ab féex ci diwaanu Fatick, waaye dañuy séntu taw ci diwaan yooyu le nga xamante ni moo di Ndakaaru, Thiès, Diourbel, Fatick, Kaffrine ak Kaolack. Ziguinchor itam ñu séntu fa taw, Sédhiou, Kolda bi pa gis ngeen ni ci diggu guddi gi Kédougou dafay daal di ànd ak ab féex. Tambacounda ñu daal di fa séntu li nga xamante ni moom moo di ab taw bu gàtt. Diggante Ndar Géej ak Matam, gis ngeen ni ab féex ak asamaan su xaw diis tuuti ci diggu guddi gi la ñuy daal di am. Louga moom ab féex ak 27 degré. Géej gi nag dina fees ñaari yoon ci bésu tey ji, dina njëkk a fees ci kanam tuuti ay booru 11h08 minutes, 23h27 minutes itam mu daal di.